Salaam la mi fa, j'espère que vous allez bien. En tout cas, balaa ñuy tàmbalee, dañ leen su fekkente ni abonné goo, nga abonné, bës ko notification bi pour benn ci suñu vidéo bañ la raw quoi. Soo defee ñu ñëw ci famille sénégalaise, ñëw ci ki nga xam ne kon moom moo di Soxna Batoor. Nga xam ni gis ngeen saison 1 bi, la nga xam ni kon dund na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër Marlo ji, ak li nga xam ne nii yëpp fekk na ko ci li nga xam ne kon moom moo di biir saison 1 bi. Ñu ñëw ci saison 2, ñu bëri jàppoon nañ ne ki nga xam ne kon moom moo di Soxna Batoor du sax génnaat wala du ñëwaale ak dundu wala du bokk ci li nga xam ne kon moom moo di saison 2, parce que gis ngeen saison 1 bi nam jeexee woon ak moom. Malgré loolu lépp, mu tourné waat, wéeraat ci jàmm, ñëwaat ci li nga xam ne kon moom moo di saison 2 bi, war a dellu si waat kon ci li nga xam ne kon moom moo di kër Marlo. Ñu bëri jàppoon nañ ni nag li nga xam ne Soxna Batoor jot na ko dund lépp ak kayitu maar bi nga xam ne kayitu kër maar bi nga xam ne dellu na ko, ñu bëri jàppoon nañ ni changement dafay am foofu. Mais malheureusement beneen Soxna Batoor bu gën a bon boobu lañ nar a gisaat, parce que mi ngi préparé waat leneen li nga xam ni bis bu ko exploité, waxuma la ñi nga xam ne ñoom ñooy benn benn, waaye même ki nga xam ne kon nag moom moo di Mariette sax du des ci li nga xam ne kon moom moo di kër gi. Kon mu mel ni day indi waxe olof ji rek, liñ naan ndox du bàyyi yoonam. Loolu mooy Soxna Batoor, parce que bu ngeen xoolee, ñëpp jàpp nañ dina changer, mais changement amatul Soxna Batoor. Soxna Batoor bu gën a yées lañ naraan, parce que cette fois-ci dafay manipuler ki nga xam ne kon moom moo di Marlo, jaare ko ci yi nga xam ne boo nekkul ko am xel dëgg-dëgg mën nga si bañ a mucc. Mais peut-être ñi muy nax mën naa maar dong lay doon, parce que ñeneen ci des moom àdduna du neex bañ gëm ni Soxna Batoor changé na, wala kon dina leen wan leneen li nga xam ni daf leen di manipuler wala mu leen di nax ci jëf yi nga xam ne si ni daf koy affiché ci kaw, li muy dawal mu koy dawal ci suuf. Mais en tout cas, ki nga xam ne moom moo di Soxna Batoor moom jëlul décision changé, te gëm nañ ni moom du mës a changé li nga xam ne kon moom moo di famille sénégalaise. Kon donc sama gars yi, ñu leen di wax ñu yemale foofu vidéo bi, wax leen ngeen abonné comme li ñu leen ko waxee ci commencement, bës cloche de notification bi ngir yeneen décortique yi ngeen koy mën a am fii ci Pikini Fans. Merci beaucoup.